Suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Daaw ak daaw jéeg nii la mas a mel. Kon Yàlla la Yàlla gën a aar, Yàlla la Yàlla gën a taxaw. Le président, son excellence Macky Sall, boo fi yónnee. Bi mu fi yónnee nag, le président Macky Sall moo fi yónnee. Mais ci gàttal, bi mu ma joxee ndigal ma ñëw fi, mu yónni ma ci sëriñ dara kat bu leen def dara te àndu leen ak le maire de la commune de Mbacké. Ñu ñëw fii toog, mu ànd ak l'adjoint au maire, monsieur Morane Gueye, ànd ak sëñ Maguette Diakhaté, nee na Ndiaye yónni fi benn délégation boo xam ne ci la bokk, wacci Caam ak Aram Seck boo ko jiite, Mamoun Ndiaye mi ngi fi, Ablaye Diop ñëw na, Baye Dame ñëw na aussi, délégation président de la République, Saliou Moussa ñëw na, Amadou Meng ñëw na, Xaas Mbay ñëw na. Mais Serigne Mbaye, mbir mi ren dafa changé. Président dafa yónnee délégation, maire ànd ci, te république daa am règle muy doxee. Kon dañuy bàyyi parce que lu mel nii maire moo war a ubbi, mais aussi maire na wax ci turu président de la République. Joxaat naa ko cër bi, suñu rakk la, suñu xarit la, ñu ngi koy ñaanal ci bis bi, Yàlla na ko Yàlla aar ba charge yu bees ci ko Yàlla jox mu am ci ndam. Kon Gallo, kàddu gàngoo.
Jërëjëf monsieur le ministre Isma Dioum. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku ne si turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bachirou, Yàlla fi yàgg te wér, Yàlla kattanal ko ba yéene yim am jëm ci yoon wi ak ci réew mi yépp mu matale ko tañ fekk ko ñun ñëpp. Maa ngi nuyu sëñ Maam Mor Thioune ak njaboot sëñ Mor Thioune gi teew yépp, di berelu ak di berel ak nuyoo sëñ Mbay Mbenk nga xamante ne ñoo bokk li ñu bokk, bokkit li ñuy yëngu, mu am ci taxawaay bu mat sëkk, am taxawaay ci yoon wi, am taxawaay ci njaboot sëñ Mor Thioune yépp, amit taxawaay ci Mbàkke. Maa ngi yëg samay kàddu, sama turu bopp ak it turu délégation bi ñu lim sànq, ñu ràññee ci ñu bari nga xamante ne ay conseils municipaux lañu wala ay adjoints au maire lañu. Ma lim ci rek le premier adjoint au maire, doyen Morane Gueye, ak Serigne Saliou Bousso ak Lay Diop ak Alaaji Diop tamit gis naa ko fi, ak it délégation madame Mbaye tamit, maanaam délégation bi ñoo bokk délégation bi ànd di ak doyen Maguette Diakhaté, honorable député. Kaddu yi kaddu cant la, dinaa ñëwaat léegi ci le ministre Isma Dioum. Kaddu yi cant la, kaddu yi sàkku ñaan la, ndax bis bi bisu xasida la, bisu dellu si Yàlla la, bisu sargal mag ñu baax yi la, bisu fësal seen liggéey jëm ci yoon wi ak seen taxawaay doon gunge Xaadimu Rasuul Sëñ Tuuba. Bis bi nag yàgg nañ koo teewee, Yàlla ko Yàlla yàgg. Ñëw nañ fi ñëwit bu ne, waaye tey dañ fi ñëw en tant que maire Mbacké. Kon nag buñ fi ñëwee ci tànk yooyu, dañuy sant waa Mbacké, sant njaboot gépp ci kóolute gi nga xamante ne dañu ko wóolu ba dénk ñu dëkk bi ak diir. Ñuy ñaan Yàlla ci barke bis bi, Yàlla jàppale ñu, kattanal ñu ba yéene yi nga xamante ne am nañ ko ci Mbacké, Yàlla jàppale ñu ba ñu matale ci lu ci bari.
Di wax ne it maa ngi ànd ak Isma Dioum, le ministre Isma Dioum, di ko sant bu baax a baax ci rafetalam, ndax it lim def loolu mooy élégance, te it ci dañ loolu lañ ko xam, muy nit ku baax ku am taxawaay. Bis bi jàpp naa ne mosu koo wuute. Bi ma fàttalikoo ba léegi di fi ñëw, saa bu ne dafay ñëw teew, mu am responsabilité wala bañ koo am. Kon li muy firndeel mooy teewu fi en tant que ministre kese, waaye dafay teew en tant que doom ak soppe ak taalibe. Président de la République yabal ko ci sëñ Mbaye Mbengue mii, muy tànk yu ñu rafetlu, ndax it dañoo xam bu baax a baax taxawaayam ci li ñu bokk, gis engagement am, gisit yéene gi mu am ci njaboot gi yépp ak ci Mbàkke. Kon nag dañuy sàkku it ñi ñaanal président de la République ba mu mën a àggale yéeneem gépp gi mu am ci Sénégal, waaye tamit yéene gi mu am ci Mbàkke. Ndax it bi Yàlla defee ñu dénk ma Mbàkke, tooguma 2 weer mu recevoir ma, ma ñëw wax ko li nga xamante ne nii moom mooy bëgg-bëgg waa Mbàkke, te yaatu na te xóot na. Waaye lépp li nga xamante ne wax naa ko ko te dis ko ko, jël na engagement pour jàppale ñu ci. Ndax li ma ko wax mooy Mbàkke, ku ne Mbàkke ne Touba, dayob Mbàkke ci réew mi ñëpp xam nañ ko, dayob département Mbàkke mën naa ne bu Pikine weesoo, département Mbàkke moo ëpp solo ci wàllu population ak ci wàllu koom-koom. Rawatina it ñu ëmb jàppale dëkk bi gën ci réew mi mooy Touba. Kon it dafa laaj ab taxaw bu mat sëkk. Naam, ay jéego ñu ngi koy def jëm ci infrastructure yu bari ci wàll ci Touba, waaye it Mbàkke dama jàpp ne war nañ koo gën a geestu, ndax it lu bare bare manqué na fi. Dëkk bi fi ñu ko fekk, jàpp naa ne war nañu koo fekk fu gën a weesu fi ñu ko fekk. Loolu nag waxtaan naa ci président de la République, wax ko suñuy bëgg-bëgg, wax ko suñuy yéene, wax ko espoir ak espérance bi population yi Mbàkke am. Kon nag ñuy sàkku it ñu ñaanal ñu ba loolu mu am yéene def ci Mbàkke yépp, ñu bokk ak moom lépp antu, incha Allah. Maa ngi jégalu bu baax a baax, dañuy njëkkante waxtu wi rek, moo tax kàddu yi du mën a gudd, kàddu yi sant.
Salaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jël suñu nuyoo ci kàddu Sëriñ Mame Mor Thioune mi nga xamee ne mooy xalifa Cheikh Mor Thioune, ak Sëriñ Mor ak Sëriñ Omar, Sëriñ Mor Thioune moom Mame Mor Thioune, Mame Omar Thioune, ak Sëriñ Mor xalifa Sëriñ Thiago, ak mboolem njabootu Cheikh Mor Thioune bi yëpp. Ci seen kàddu laay waxe tey. Sëñ Mame Mor jox ma ndigal ma naa wax mbooloo mi, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Cant gi nag ki ñu cee jiital mooy ak di ko ñaanal mooy Serigne Mountakha Bachir. Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ndax kenn ku ne xam na digganteem ak kër gi, kenn ku ne xam na ni kër gi mel ci toolu Serigne Touba. Mu di ko fàttali bu bëri bés bu nekk ba démb rek moom mu jiitu takkusaan, yebal fi Serigne Abibou mu ànd ak waa Touba ci kanam yëpp, wax na wax ju rëy jim ci wax. Serigne Modou Mahfous ñëw fi wax digganteem ak kër gi ak digganteem ak Soxna May ak taxawaay bi nga xamee ne waa kër Cheikh Mor Thioune ñu ngi koy taxawu ci biir kër Soxna May. Bu loolu jàllee, Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, ndax bu naan fii Serigne Mbacke Madina ko moom, ndax Cuuneen dafa am ñaari pàcc, bi ci Lansaar, bi ci géeju ba jeex tàkk, waaye nag dafa géeju ci Mbàkke ba jeex tàkk. Kon nag Cuuneen paak ñaari boor la ba ñett. Loolu moom suñu tubaab ñu ko jagleel, ndax boo nee sóori leen abadan soo gëstoo ci dina ko gis. Ndax loo xamee nii Serigne Touba ci kàddoom wala ci kàddoom la wax ne diw saadex, loolu yombul, te wax na ko Cheikh Mor Thioune ñetti yoon.
Te ñaar yëpp yi ma ci xam daanaka ci Cheikh Ibrahima Sarr la jógee, ndax benn bi bi mu waxee Serigne Touba ba mu jaayante moom ba noppi, gis la nekk Serigne bi, xam ne Serigne bi ëpp na Serigne ku ko jàpp Serigne dafa xamul moom, mu ne ko ëpp nga ma Serigne, damaa bëgg nga wut loo boole jaay doxale sama diggante yow, mooy dem ci moom muy ñëw ci yow. Mu ne ko nan nga def ak Ibrahima Sarr Njaañ? Mu ne ko suñ buntu kër yee jëloo. Mu ne ko booy naa la ak moom. Mu ne ko boo ma gisatee moo la wax, moo ma la woon. Nee na bu mu nee wëriñ dem, Sëñ Tuubaa dafa xool xol bi ak làmmiñ bi ak jëf ji nekk benn. Mu ne as-Sadiq Omar Thioune mu Sadiq. Loolu mooy Sadiq bu njëkk.
Wax nga dëgg de.
Loolu mooy nit ki li muy wax ci xolam dafa war a nekk ci xelam, war a nekk ci làmmiñam. Li muy wax ci làmmiñam dafa war a nekk ci xolam. Beneen bii mooy Aynu Rahmati gii bi ko Sëriñ Tuubaa joxee Cheikh Ibrahima Sarr mu di ko liggéey. Lii may wax ñeme naa ko wax fii ma koy wax ci cuune laa koy waxee. Waa Lansar a ngi toog, waa Mbàkke ngi toog, waaye booy wax dëgg li ngay wax da nga koy ñeme. Ci toolu Cheikh Ibrahima Sarr, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal ba mag ngay dugg di gas, Cheikh Mor Thioune daa toog fa mu toog ne ku toog kuy dugg na nga dugg, man bu mu duggee bala maa génne dinaa génne ndox. Ndox ma ci génn ci Aynu Rahmati gi Cheikh Ibrahima, ci Cheikh Mor Thioune la jógee. Mu jël ko jox ko Cheikh Ibrahima Sarr, mu yóbbul ko ci Sëriñ Tuubaa, mu ne ko sa waajaa ko bënn, mu ne ko Mor Thioune murid sadiq. Loolu nag yombul. As-Sadiq boo nee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la cay teg mooy Abu Bakr Sadiq, boo nee Serigne Touba lañ cay teg mooy murid sadiq. Kon loolu buñ ko amee war noo sant Yàlla bu baax. Waaye nag li sëñ Habib wax léegi, nee na mbir lum rëy rëy rëy, saa maama jëf, saa maama def, waaye loo def yow ak loo wax lu bari jara bàyyi xel. Saa maamay diw fi xel doon diw, waaye nag saa maama jëf nangam rek ñu bëgg taxaw ci loolu taas ca barke ba, loolu day indi tardement, lay indi nit ki day sabablu fan mag ñi tegoon seen tànk jëm fàtte seen tànk. Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, bi gisee mag ñi ànd ak ñun ci loolu, teg seen tànk ci teggiwuñ ko, ñoo moon ñoonu tànkatal ci loolu ba toqi ci ba nga xamee ne tey amuñu lu ñuy def lu loolu. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag kàddu yi moom cant la ak ngërëm ak sant waa dëkk bi nag, ndax bi mbir mi amee ba léegi 2 at nga ni amul, waaye ñu yàkkamti ko woon lool. Lii moom dañ ne dañuy génne rek waxtaan wi, nit ñi mën a waxtaan ndax temps bi dafa xat, waaye bu ndogoo ba noppi Xaadim Gueye day jàng ba minuit wala 1 heure de matin, ndax bu bis bi ki ñu ko tuddee ak ki ko moom mbiram nekkul ci tàkkusaan donc dafa yaatu, muy maam Baye Serigne Thioune. Kon moo tax ñi fi teew ñëpp teew fi, sëñ Moussa Laaj Baara ñëw teewal fi Serigne Baara, ndax Serigne Baara moom bis bi daa dugg ci biir. Serigne Modou Thioune moom Serigne Naar, xam na moom daa jël lépp Serigne Naar dugal ko ci bis bi, ànd koog ñun di ci liggéey, di ci def la mu war a def, dañu ci xelal, ànd ko njabootu Serigne Naar gépp, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Ñu bokk na ci ay kàddoom yu ñuy wax, nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant nag mboolem jigéen ñi waa kër yi nga xamee ne moom lañ seqal gox bii, ñëpp génn na seen i kër bàyyi ko ñun ngir ñu dalal fay gan. Xale yi organisation bi maanaam kenn ku ne def nga ci engagement boo xam ne yow da ngay am kersa sax lan moo tax ñuy daw gii ñuy daw, waaye lépp bëgg lu baax rek. Am na ci koo xam ne ni démb ba ma waxee Modou Gueye dane ñun màggal gi suñu feet la, bi ñuy xale moom lañ jàppoon feet, ndax danaan màggalu Maam Picc gi ñëw na. Moo tax ma ne bu na ni bàyyi xel gone yi di leen berneel te di leen teg ci yow te ba leen di dàq, ndax koo xam ne nii mooy doon mag ëllëg, ndax lépp ci màggal gi tey jii ñooñu doon gone démb ñoo ko def tey, mooy ñi nekk Amérique, ñi nekk Sénégal, ñi nekk Espagne, ndax ay sët dong ñoo ko fi def, lu fi def rek sët yee ko def. Kon nag loolu war na ne mag ñi lan bëggoon am nañ ko. Kon sëñ bi la nga bëggoon dénkoon ñu ko foofu rek laa ci gàttal, xam ne kat temps bi xat na, li ñu bëgg a wax mun ñu ko wax. Sëñ Cheikh mu nga yaa ngi nii bu ñuy wax mooy wax ci turu sëriñ bi, ndax bu fi waa kër Sëriñ Touba nekkee ñëpp dañuy jaar jël seen kàddu jox leen ko, ndax moo fi teewal Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke man. Sëñ Khalifa Sarr mi ngi nii, ndax Sëriñ Cheikh Mor Thioune ba mu génnee àdduna Baye Serigne Sarr ne ko Serigne Touba boole na ko yóbbul sa maam Baye Mor Thioune. Kon nag moom mi bu toogee toog na ci kër. Kon nag ci gàttal loolu rek laay wax, xam naa ne bu ma ko doon wax dana gën a gudd. Gannaaw loolu nag may dem nag ci délégation présidentielle, ci président de la République, mu yebal suma xarit, sama doomu ndey, le ministre conseil Isma Dioum, ndax moom bu bis bi jotee fa mu war a joti yépp dana fa àgg ba jot ko fa. Xëy na man du ma am jot gi, waaye moom dana jël tànkam lettre bi dem ba àgg. Barki démb dama ne ko mu may tooñ ne ma président bind na noo ci sama lettre, ma ne ko dee président sama lettre bi ci bind noo, fu mu gis Serigne Mbaye Mbengue rek daan wuy, ndax dama demee moom a tax, te noonu la demee.
Kon nag loolu dafa ma doon tooñ rek di ma sonde ba xam fu may toll. Kon bu ànd ak tey jii nag suñ doom Gallo, dama naan suñ doom lan, man loolu laa koy jàppee, ndax doomu Mbàkke la, ndax baayam suñ mag la, nekkul ci dëkk bi, kenn ku ne am cër ci moom. Kon bu Yàlla dogalee tey jii mu doon maire bi yore dëkk bi, dañuy ñaan Yàlla defal ko ci barke, defal ko ci ndam. Ndax ñun kat Mbàkke soxla woon nañ benn interlocuteur boo xamee nii soxla Mbàkke dana tàbbi ci noppam, mu tàbbi ci noppal président, président régler problème bi. Ndax Mbàkke nag wax dëgg Yàlla yàgg na nguur gi nag amaguñ ci dara. Tali bi jooy naa ko ba tàyyi, ba tey jii réglé nañ ko. Waaye yeneen i jële yëpp nag, monsieur le maire, teg nañ ko sa loxo, am nañ yaakaar ci yow, danañ la ñaanal ci bis bii, ndax bis bi bisub alxuraan la, bisub xasaay la, bisub nit Yàlla la. Kon loo fi bëgg boo ko ñaanee da nga ko am. Yaa ngi équipe municipale yëpp, muy adjoint maire Mor An Gueye, jarul may limaan ndax lim ngeen ma noppi, ndax di temps bi demee tax. Waaye kenn ku ne xool naa la sama xol mi ngi ci, yaa ngi sama biir xol ak sama biir xel, bàyyiwuma kenn. Su ma tuddee maire rek doy na ma tudd ñëpp. Kon maire, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal Yàlla mandat bii ngay door a jot, Yàlla na woyof toy ci yow, Yàlla na nga ci am ndam, ndax sa ndam mooy suñu ndam ñun waa Mbàkke, sa réussite mooy suñu réussite. Kon Yàlla na ko Yàlla defal, te Yàlla bu la dara fakkatal, te am nañ ci yaakaar nag, ndax sëñ Mamoun ma nga nee toog jóge Daaru Salaam, sëñ Mamoun Sylla lam jàng ci kaamil alxuraan rek xajul ci dara, rawatina nag mu nekk ci daara ji wala ànd ak ñu ci biir cérémonie bi, bariwul li mu koy def. Kon nag tey jii bis bi amaan nañ ci benn taloo. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Boo xoolee kilifa yi fi teew, waa kër Cheikh Omar du ma leen lim, ndax Cheikh Omar boo nee Cheikh Omar tudd ne Cheikh Omar, ñoo bokk lépp. Xalifa bi moo njëkk a yónnee ci suba, ñu jógee ngay ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Na ma ko waxoon léegi, di leen ñaanal kilifa yi ci jóge, Yàlla doon leen ay leer te ndaje ngërëmu suñu borom. Waaye suñu xalifa mii tàngoor bi mu nekkee ak ni temps bi demee, su bàyyee léppam ñëw rëy na lool ci ñoom. Sëñ Cheikh Abdou rek ba ñëwoon doy na sëkk. Kon bu ma doon lim dama fi laay fanaan, waaye bu ma limee kenn ci ñoom, sëñ xalifa ngi nii, kon ñëpp day mel ne lim naa leen. Kon daal ci gàttal maa ngi bàcc samay kàddu fii, ndax temps bi dafa xat, li ci des bu guddee dana ko mën a àggale. Ñu jox sëriñ bi mu ñaan daal ci sànni kàddu, ñu mën a delluwaat ci dalu yi, incha Allah ñu mën a jublu ci ndogu bi. Sëñ oustaz imam, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax conférence bi déglu nañ ko, delloo nga waat nit ñi ci mbay ak liggéey ak jaamu Yàlla, ndax réew mënul dem benn yoon boo xamee ne nii liggéey mënu koo développé lu dul mbay ak industrie. Te loolu daanaka moom nga jàngale, wane ne sëriñ daara bi kat nekkul rek ci xaala Rasulullah jiite jàkk ji wala jiite néew yi. Am na idée yoo xam ne buñ ko génnee réew mi buñ ci tegoo danañ développé ba faaw. Loolu nag wane nga ko tey, macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Kon bu jamono xatee lu metti metti, buñ ko wootee ñëpp teew, ku fi teew ku ne ñoo ngi lay ñaanal ci daraje weer week fi mu toll. Yal nañu Yàlla boole fajal suñuy aajo zaahir ak baatin. Yal nañu Yàlla nangul. Yàlla bu koor gi doon suñu mujj koor. Daje bi itam yàlla nañ ko daje ay at at te ànd ceeg ngërëmul Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaan. Bismillah.